Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay.
Combat bu am opportunité ci kenn ki ak risque. Bu ñu xoolee, opportunité la ci Modou Lo muy benn, waaye risque la ci moom. Lu tax? Modou Lo dafa daanu bu yàggul, am opportunité ba mu amoon en 2015, keroog ba muy dajeeg Serigne Dia Bombardier, dañuy waa Parcelle: maa ngi dem, maa ngi ñëw, bu ma ñëwee ngeen dégg daal. Yàlla def mu dem, Bombardier mbaar ko, daan ko avec la manière. Waa Parcelle xaw ko cee weddi. Mu daje Gris Bordeaux, daan ko par décision arbitraire. Bëreeg Modou Lo, daan ko par décision arbitraire. Ba tey waa Parcelle gisuñu xarañ ba ñu daan gis, xarañ ba daje woon ak Balla Diouf, xarañ ba daje woon ak Issa Pouye, xarañ ba daan bëri bëri bu xóot ba di jargandeelu di maanaam xarañ ba daje woon ak Eumeu Sène en 2010. Yàlla def mu laajal revanche am ci Balla Gaye. Balla Gaye wan ne ko woon naa la duma, naa la daan. Ñu daje ci bés la, Balla Gaye jëfe la mu waxoon lépp ci génération xarañ weddi ko. Tey Modou Lo amaat opportunité pour déggaat à nouveau un nouveau roi des arènes. Eumeu Sène am benn mentalité mooy ku ma door yet bi di nga ma ko joxaat. Est-ce que ce sera la bonne mentalité ci bés bu toll nii? Ndax Modou Lo, ku mu tollal corpulence di seen si keroog nopp, daanaka mënuloo wala mënuloo ci moom lu bari. Ñoom ñaar ñu tolloo taay, tolloo corpulence ba noppi bokk li ñuy bëree. Eumeu Sène mu ngi gëj a xeex xeex bu métti ca digganteem ak Gris Bordeaux ba muy xeex moom ba ñuy taf jëba, ca digganteem ak Lac de Guiers keroog ba ñuy xeex ba sax bi ñëpp di taxaw. Modou Lo nga gëj a xeex ci ba mu dóoree Issa Pouye ba mu tëdd. Donc liñ fi bëree waat, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk wane wu ci xeex bu solide. Donc li ñu gëm mooy recours la ñuy def, xeex ci kaw, daje ci suuf, jàppante dañuy mbapat ba mu jeex. Mais su fekkee ne Eumeu Sène tey dafa daanaat Modou Lo, làmb tëju na ci moom ku muy bëre.
Alors seen face à face ñu daal di gis ne dafay échange de propos, ndax dafa sa arrogant ku nekk sa adversaire dafa mer trop psychologiquement, naka nga gisee?
Waaw, keroog dama gis ñaari mbër yu tendu, hyper tendu psychologiquement, muy ci Modou Lo, muy ci Eumeu Sène. Xëy na li ma ci déployé rek, dama keroog dégg naa ko muy utiliser langage boo xam ne bokkul ci moom. Damay wax ne moom caractère bu respectueux bi ko Yàlla may, ci loolu la ko ñëpp nawee. Te aussi may ñaan rek yooyu bu mu amati, moo xam muy Eumeu Sène, c'est valable pour moom, pour Modou Lo, pour keneen. Lamb warul nekk benn sport d'incitation à la haine wala benn sport d'incitation à certaines dégradation yoo xamante ne day am ci diggante ñaari mbër. Waaye moom loo day mbër boo xam ne psychologiquement dafa baax. Ku muy bëreel di nga sóor mystique bu la saanee dara sax nga ni est-ce que fekk na loolu bataille psychologique la bu mu man te def na ko ci bari bari. Piège boobu la tegaloon Baye Mandione, Baye Mandione ñëw daanu ci. Tegal na ko Lac de Guiers, ba Lac de Guiers li muy wax ci suuf bés bu ko waxee ci kaw. Donc lu mu man la rek, mais gëm ma ne que dina am aspect ci aspect la.
Ñu gis ne Modou Lo dafa amoon ndam ci kaw Eumeu Sène, Eumeu Sène jóge fa nekk roi des arènes. Ñu gis ne Modou Lo tey jii bu daanee Eumeu Sène, fan la ko mën a yóbbu?
Modou Lo bu daanee Eumeu Sène, fi mu ko mën a yóbbu, atteindre na ko, mooy boobaa il sera le nouveau roi des arènes. Li muy des mooy may ay rakam chance que bu daanee ak bu daanoo, mooy ku ci mel ni Ama mu ngi koy xaar, ku ci mel ni Boy Niang mu ngi koy xaar, Gouye Gui bëgg na ko may chance, bon Tapha Tine bëgg naa bëre ak Modou Xarañ Lo. Donc parce que gaw ma ne dina bëre te Lac de Guiers wala naa te bëri naa ak moom ñaari yoon, bëri naa ak Gris Bordeaux deux fois, bëri na ak Balla Gaye deux fois. Donc ay rakam ñoo ko fi dese ginnaaw lamb ji, ay magam ñoo duñ fi. Li mu yor ci taay loolu lay yor, loolu mooy taay bi muy bëri. Da ngay xool day mbër boo xam ne saa yu nekk corpulence bu ñëwee am jafe-jafe ci bëre bi. Mais ma seen it bu dijjee day daaju. Ama boo amee corpulence rek day samp. Am na taxawaay boobu muy taxaw noonu. C'est vrai, Modou Lo sutu ko. Ama bu taxawee ci taxawaay boobu, Modou Lo mënu ko yokk, mënu ko xooloo ci kaw pour dem ci ay tànkam. Donc bu ñu dajee ñoom ñaar, foofu la bëre bi neex. Non, du am, dañuy bëree.